Public SNTV, jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci as tënk ci xibaar. Tey di alxames, yemoo ko 1 fan ci weeru mai ci atub 2025. Xibaar yi dañ koy dooree ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam ngeen ne nag mbokk yi, tey moo nekk bis bi nga xamante ni moom lañ jagleel képp kuy liggéeykat ci àdduna wërngal këpp, yemoo ko 1 fan ci weeru mai ci atub 2025. Ba tax njiitu réew mi, ginnaaw bi mu sargalee liggéeykat yi, moom nag fësal na ak njàppaleem jëmale ci liggéeykat yooyee, ndax jàpp na ni am nañ wàll wu am solo woo xamante ni ñu ngi koy doxal ngir rek gën a mën a suqali réew mi, waaye tamit gën a mën a dëgëral li nga xamante ni moo di jàmmoo. Kàddu yu ni mel nag, njiitu réew mi mi ngi ko fësal ci communiqué conseil des ministres. Ba tax moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xamle ni niki tey si ngoon dina dalal responsable centrale syndicale yi ngir ñu jébbal ko cahier de doléance yi nga xamante ni at mu jot dañ koy faral di def. Cahier de doléance yooyu sax nekk ay téere yoo xamante ni dañ ciy xaatim seeni jafe-jafe, naka noonu it seeni naqar yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel ci seen wàllu liggéey. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñaax gouvernement bu Sénégal mu def kéemtalaay kàttanam ngir gën a mën a dimbali liggéeykat yi ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ, waaye tamit mu dëppook li nga xamante ni moo leen tënk di code du travail, naka noonu it dëppook li nga xamante ni mooy les normes internationales. Loolu ni mel nag dina tax ba rek suñu réew gën a mën a repositionné wu, maanaam xar kanamam gën a mën a yees ci wàllum administration, waaye tamit ñoŋal anam yi nga xamante ni moom la ñuy defee seen ab liggéey. Ci loole njiitu réew mi la mu daanalee ay kàddam mooy dina relancer comité d'hygiène et de sécurité yi nga xamante ni moo daan am ci ministère yi, lu ni mel ngir rek gën a mën a yombal liggéey bi nga xamante ni moom la travailleurs yi, maanaam liggéeykat yi di def. Xibaar yi mbokk yi dañ koy wëyal ak mbirub chroniqueur boobee di Badara Gadiaga. Suñu sukkandikoo nag ci ay xibaar yoo xamante ni benn këru yéenekaay moo ko fësal, kii nga xamante ni mooy directeur général du centre international jëm ci wàllum commerce extérieur bu Sénégal, ñu gën ko xam ci turub CICES. Moom directeur bi di wuyoo ci turu Justin Correa, jël na ab plainte jébbal ko chroniqueur bi di Badara Gadiaga. Moom Badara Gadiaga nag lañ koy toppee bokk na ci faux usage de faux diplôme du brevet de fin d'études moyennes di BFM. Suñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante moom moo ruusandi te bawoo ci Cour des comptes, moom Badara Gadiaga, diplôme ba nga xamante ni moom la présenté ne mooy BFM rek doonul diplôme boo xamante ni dafa dëppoo ak yoon. Loolee sax moo taxoon ci jamono yooyee mu doon liggéeyee CICES, moom Badara Gadiaga mu daal di occupé rek poste bi di responsable de la régie générale di DET foofee ci këru liggéeykaay boobee di CICES. Dossier bi nag ci jamono ñi jébbal nañu ko yoon, waaye xëy na fii ak ay fan dinañ ci am lu gën a leer. Ca geneen wet ga, moom Badara Gadiaga ba suñu jonn yàllay tey yéeyagul yàbbi addu ci mbir moomu le. Xibaar yi mbokk yi ba tey dañ ciy woy ak kii di wuyoo ci turu Amadou Sall. Moom nag doom la ci ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall. Moom Amadou Sall moomee sax le parquet financier rek di topp ci wàllub l'enquête boo xamante ni mi ngi toll ci 125 milliards de francs CFA, te ñu am ci ay xibaar yoo xamante ni ay xibaar yu leer la. Parquet financier bi nag wóolu na bu 7 fan jotee ci weeru mai bi ñu jëm kii di wuyoo ci turu Ndeye Seynabou Ndiaye, nekk gérante société Woodrose Investment LTD te ñu immatriculé ko foofee ca réew ma Côte d'Ivoire. Lu ni mel nag ngir déglu ko ci ab l'enquête boo xamante ni dafa ñeel ay koppar yoo xamante ni kuréel gi dafa jàpp ne rek ni anam ba ñu ko amee jaaduwul yoon, te mu toll ci 10 milliards ci ay koppar. Convocation boobee sax ñu ngi koy amal ci jamono joo xamante ni kii di Amadou Sall, nekk doom ci ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, ñu ngi koy joxoñ baaraamu tuuma ci mbir moomule ne loxoom setu si benn yoon. Suñu sukkandikoo nag ci rapport bi nga xamante ni moom la cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF.
Def koppar yooyee, anam ya nga xamante ni ci lañ amalee transaction yi dafa tey xel. Suñu sukkandikoo ba tey ci journal bi di L'Observateur, koppar yooyee nga xamante ni moom la ñuy joxoñ baaraam tuuma wala moom la ñuy topp sax, mi ngi transité ci ab compte bancaire boo xamante ni ma nga nekk foofe ci banque boobee di NSIA, te kii di madame Ndiaye doon ko gérer. Ñu ne madame Ndiaye moomee sax moom moo jox Amadou Sall ab procuration ngir rek mu mën a tibb ci compte boobee nu mu ko neexee ci ay koppar. Xam naa ne itamit la nga xamante ni maanaam rôle ba nga xamante ni moom la société bi am ci koppar yooyu nga xamante ni dañoo jàpp ne transaction bi jaarul yoon, dinañ ci xam lu gën a leer fii ki ay bés. Ba tey xibaar yi dañ koy wéyal ak jëwriñ ji nga xamante ni moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllum ndox, naka noonu it wàllum assainissement, di wuyoo ci turu Cheikh Tidiane Dièye. Moom Cheikh Tidiane Dièye nag amal na niki mardi yamoo ko 29 ci weeru avril bi ay opération yoo xamante ni dafa jëm ci naka la ñuy def ba mën a gàttandu nawet bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Ci loolee sax moom jëwriñ ji dellu si waat na bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni moom la askan wi war a am ngir mën a xeex lii di mbënd mi, ndax jàpp na ni lu ci bëri bu ndox mi di sonal askan wi rek dafa fekk ne ñenn ñi dañuy dem rek ci bërëb yi nga xamante ni fa la ndox mi war a jaar, di fa def ay yëf ba fatt tuyau yooyu wala rigole yooyee. Ci loolee sax moom joriñ bi di ñaax askan wi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci comportement yu ni mel ngir gën a mën a xeex mbënd mi nga xamante ni at bu jot day sonal askan yi nga xamante ni ñoo ci loru. Xibaar yi, mbokk yi, dañ koy jeexalee ak mbiru tàggat yaram. Équipe nationale bu beach soccer nag bu Sénégal moom dina jàmmaarloo ko niki àjjuma ji équipe bu Espagne ci match boo xamante ni dafa ñeel journée bu njëkk bu Coupe du monde bu catégorie bi. Coupe du monde bu beach soccer nag des na ko door ci alxames gi ñu jëm, yemoo ko 11 ci weeru mai ci atub 2025, foofee ca île Seychelles. Ci île Seychelles googee sax le champion d'Afrique en titre yi nekk jamono ji, te bañ fa demeek léegi booboog léegi toll na ci diirub 10 fan. Gaynde yi nga xamante ni dañuy tàggatu ci wàllum football de plage nag, ñoom door nañ italien yi ci 4 bal ci 2 niki àjjuma ji ñu génn, ci ab match boo xamante ni dafa dox ci match xarito ngir ñu mën a waajal compétition yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Gaynde yi nga xamante ni également ñoom protégé bu entraîneur bi di Oumar Ngalla Sylla ba tey dinañ jàmmarloog suñu gaynde yi Sénégal ñeel wàllum beach soccer, dinañ jàmmarloo ba tey ak équipe bu Tahiti, naka noonu it bu Chili. Ci fàttali, Brésil moom moo nekk le champion en titre. Sénégal nag mi ngi nekk ci groupe C, bokk kook réewum Espagne, réewum Chili, naka noonu it Tahiti. Mbokk yi, lii moo nekkoon li gën a fës ci as tënk ci xibaar yi nga xamante ni moo ñeel bis bi. Ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee ci seen teewlu, ñu leen di jox dig daje suba ak jàmm, incha Allah, ci benn jotaay xibaar. Kenn dal ak jàmm.